Précédemment dans Kobayi.
Tu m'excuses de, mais duma mën a tëdd sa wet tey. Xale ba tey tëddagul te boobu nga xaar mu lu yàgg, d'accord?
Seen waa jooju noonu.
Waa ja.
Moom laa romb sànq bi may ñëw, mu toog ak Lamsa.
Saa boo ko dajalee da nga ci am lu bari.
Ku baax am. Eh.
Li ma la waxee sama
Waaye woo maa merde nga naan la telli mu xàcc eh.
Maa la ko yéene, maa la ko may.
Ku baax, man jëluma, man booy woyaanuma de.
Formation da ko war a fay.
Waaw.
Caat nga ko indi na la fay.
Ah, kon ba nii doy na fay.
Ma jàppale la yow.
Waaw.
Sa diggante ak Mayoro.
Waaw.
Ñaata nga yor?
Ñaata laa yor?
Ës man la jigéen ñi daan wër, bu ma xasee ba tux ñaf rek laay def ku baax.
Loolu mooy yëf bi nga toog mën naa ay plastique foo ko gisee ko fi ñu koy wàccee ci kër ñu koy sol. Ah, nothing, why it's nothing like beautiful girl, yes.
Dama bëgg ñu teg man ak yow. Yëgal bi ma njëkk a wax, dama ne la carrément gis naa la, sama xel dal te sama copain du ma boole Ngaaka. Jox ma sa numéro la, après nga ñëw gàlle.
Mais attends, da nga yaakaar ni au fait da nga may gis nii rek, après nga ni ma jox ma sa numéro pour.
Xaar ma ñëw, sama téléphone mooy sonné.
Boo demee day fen ni mu watee bopp bi nii, noonu la watee suuf gi.
Mais bu loolu weesoo, dama am benn conflit bu ndaw ak sama frère.
Gis nga Mayoro, dama kaa bëgg te mbëggeel boobu noonu amul prix, comme ni nga bëggee récupérer xale boobu noonu te bul sax.
Li ma lay wax, c'est à prendre ou à laisser.
Li ngay naan warga bi laa wax, fan nga ko dee? Baax na, baax na, baax na, baax na. Laa ilaha illallah.
Ñun dañoo am xaj.
Ma sa morom dégg nga, paa bu toll ne yow, ku la fekk fii ngay doxaan xale yi, lu mu la war a wax fay da.
Yacine.
Mais période bi ñu toll nii nag, sa copine daf ma xaw a jaaxal trop.
Déedéet kay.
Mënatuma ko woo téléphone jot ko. Ci koo xamante ne daawul toog 24 heures sur 24 yu ngeen dul déggante. Pour ma dem seen kër gis ko léegi dafa jafe ci man.
Bis boo daanoo, yow yaa daanu, ñun daanuwuñu. Yaa may dégg? Bis bu la Yàlla jeyee nga daanu ba jëlëb kenn ci ñun, bala ngaa génn kaso nañu la jënd sa problème.
Ay faa, lan moo la dal yow? Ëmb nga xam ne xale yi sax defatuñ ko, waxuma la ak yow magum jëm ngay sàggan bay biir.
Valeur 95 000 la.
95.
75 000 francs nga may indi. Le reste yaa ko moom.
95.
Waaw.
Mais indi la ñaata?
75 000.
Imagination, ci imagination laay waxee yow nii de, ci imagination may imaginer sama sœur de benn bi sans ça me fait plaisir.
Te yow sax, ndax mën naa xam yow kan ngay génn?
Loolu c'est pas important, ki may génnal, ki ma nopp, loolu ça ne te concerne pas. Te kaa boobu man maa ci génn ak jàmm.
Est-ce que dama wax Faasa lan la?
Waaw, sama jabar la.
Les choses commencent à être sérieuses.
Dis donc.
Faa sa jabar la. Jàppal ne Faa sama ex la woon.
Léegi Mayoro bu la kidnappé, man lan moo ci sama yoon?
Gis nga bis bu suñu bët ñeentee, dinaa woon ne yooyu ma yoro maa gën a bandi ndayam 20 000 yoon.
Tey mënumaa gëm ne yow problème boo mënta dugg rek jigéen moo la ciy dugal.
Mame Thierno laa doon waxal te du li nga foog, dégg nga? Neewoon naa la Mame Thierno bàyyi naa ko bu yàgg, sekkuma ak moom dara.
Sekk ngeen dara, sekkoo leen dara, kooku sans mes Paul or non, c'est pas mon problème.
Dem na ba proposé ma ne ma kidnappé ko. Kon donc bu fekkee pouvoir boobu donc moo fi des, te xam naa ne bu ma ko kidnappé, man li ma bëgg dina ma ko defal, li ma soxla mooy mu jox ma sama doom.
Booy, loolu la ñuy def.
Même temps li ma bëgg a xam sa biir bi, ndax wax nga ko grand bi wala waxoo ko ko?
Yow lan moo ci sama sa yoon ci sama ëmb wala sama ñàkk ëmb ba nga koy lijjanti?
Dafa laa doon sa papa.
Ñoo jaral laaj ki ma am leen lune de miel.
Eh, xam ngeen lan la.
Bay bi maa raw leen. Formaté sa xel.
Ana xale bi?
Ci biir.
Yéen xamoo leen sax ki ngeen ko sekkal. Man ngeen di kidnappé. Naa leer na de su ma fanaanee tey suba duma fi yendu.
Te bu dee taxawee jëmm ju war a dee mu ngi nii.
Donc man maa war a def choix. Donc caat yaay dem.
Dugal ci man loolu mënu la génne ci man ah.
Faa dafa ëmb.
Nga ni? Dinaa la renforcer garde bi. Bul fàtte ne booy bi li nga jël ci moom dafa garaaw ci moom. Tôt ou tard day ñëw taxaw, day teew te day négocier for force la.
Ndax xam naa ne nag bis bu ñu paree ci Mayoro moom ci capot bi lañ jubal si.
Man ka foo yow.
Dafa manqué bu bees tàq laa lay jox. Bu ñu witt léegi ci tool yi bu bees tàq. Dafa manqué temps yi amul.
Waaye Basiiru foo ñëw bu tool bi la yor de.
Loolu jox ma.
Mais di la xamal leen rek, man ak moom jeex.
Ni nga yow def bi dañ lay wat.
Di nga naan, di nga naan, di nga naan.